On parle du loup, on voit la queue. Nee na sëy dafa metti.
Dara day yóbbu ba
Papa, c'est vrai, parce que moom day dem Fuuta, man damay dem Giñaax.
Dégg ngeen ko? Dëggal na ko.
giñaax.
Man papa, Giñaax laa jëm ca Kébémer.
Giñaax.
Demba daal di may sa joor, waaw.
Waaw, giñaax, giñaax,
Mais
Falaay korité.
waaw, maa ngi nuyu waa giñaax gépp.
metti bi bu ko jël metti bu négatif de metti metti xam nga.
Waaw, Abu Xoll, maa ngi lay nuyu bu baax, Abu Xoll bu giñaax, mboor mboor yooyu.
Bul nuyoo, nuyooguñ la, nuyooguñ la ngay nuyoo.
Giñaax la dëkk.
Waaw, dafa tudd giñaax.
Falaa dëkk.
Waaw, giñaax, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Waaw, Mati Gay, maa ngi lay nuyu. Waa Ndand Fall yooyu, waa giñaax yooyu ak xol.
Ayca, kontaan nañu bu baax a baax ci téléspectateurs yi nga xam ne dañoo taamu chaîne bii di Sen TV, du ñi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan comme tous les mercredis et dimanches soir. J'espère que vous allez bien. Père Mbaye Ngoné, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Fall, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm Sophie, di la nuyu, di nuyu ñoom Alima, fàttewuma kenn, fàttewuma, ñu ngi ciy sant bu wér, alhamdulilah.
Naka koor gi? Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor, waaw, maa ngi woor. Ah, maa ngi woor de, maa ngi xiifa kamar, yàllaa xam nag kii nangu am déet.
Dama laa bëgg.
Ah, maa ngi xiifa kamar de.
Wax nga lu wóor de.
Waaw, maa ngi xiifa kamar.
Waaye da ngay woor de.
Li ci des nag sunu boroom a xam.
Waaw. Wallaay Fall.
Man taalibe Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Habib laa. Sama bopp doyuma, wallahi sama bopp doyuma. Yàlla ma tiim ak borom Tuubaa xam na ne ab taalibe rek laa.
Ndeysaan.
Bàyyi sama bopp ak yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ci barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Di nuyu ñëpp. Barki dem rek la ma waa Ndaraame Kanji di woo. Ma ne ko noo tudd? Mu ne ma Mor Kanji. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma Ndaraame. Ma ne ko xam nga Baye Sall Kanji? Mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko ñoom Tafa nag? Mu ne ma ba ci Abdou Kanji, taalibe seen Cheikh Darou Rahman boobu.
Déedéet.
Maa ngi koy nuyu baax, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu nag ndax Bougane, xam nga kii ba Xadi Caam Taal, Ndey Xadi Caam Taal, ndeke dafa ñoon Caaroy géej barki dem.
Waaw. Waaw, sama gox.
Waa sama gox moom la def si woon.
Ah, wóoruma de, damay bañ a wax mu
Moom la def si woon.
Waaw,
kii. Waaw, moom la demoon defi Caaroy.
waaw, léegi Matar Samb dafa nekk, ndeysaan, daal di may seere seere su rafet.
Ndeysaan.
Ñoom waa Caaroy bëgg lool, ndax nee nañu am nañu benn doomu waa Caaroy boo xam ne mi ngi ci plateau Sen TV.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñett nañu woon sax, bul fàtte Uray Fall.
Ouray, c'est vrai.
Waaw, bu El Hadji Fall.
Doomu Caaroy la.
Waaw, droits et devoir fii la nekkoon.
Ñu ngi koy nuyu au passage.
Waaw, mi ngi foon Ulay Fall, maa ngi lay nuyu baax. Uray, maa ngi lay nuyu baax. Ñett nan woon ñu nekk ak Bougane Gueye Dany, mu téenu coow amul dara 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 amul. Mais nag waa Caaroy bu leen umpalente ak àdduna, bu leen umpale.
Ohio ñu ngi lay nuyu de.
Bougane système américain lay def.
Nu muy def?
Da ngay mën.
Mooy la waaw.
Boo mënul, lu muy def?
Non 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 non, du ko négocier, daf lay gome. Non, daf lay gome.
Da lay dàq.
Ah, laaj leen ko leen neex, seede leen ma Mohamed. Baax na laana biir, dina def social, dina dimbalee, mais soo mënul mu gome la.
Mouhamed tegal.
Le système américain.
Gome ngay am foofu.
Kon moom li muy def mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw, ah,
Maa la wax li.
gërëmal Bougane bu baax, ndax nekk ma nekk ak moom mu am jàmm. Waaye nag ñaanal ma sama talent yokk ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bàyyi ma ak sunum xel bu baax a baax a baax a baax, ndax su ma mënutoo nit wax dëgg yàlla ak lu mu baax baax rek, Birahim Gueye maam góor dooma fi baax.
Amiin. Da ngaa mën de.
Mënta nekk, déedéet, mënta ne. Waaw, nu ëlbatiku nag di nuyu ki nga xam ne moom mooy waa Europe, di As Silla ak Yatma Silla. Di nuyu Paco, woo na ma tey seen gaal. Waaw, yaa ko jox numéro bi. Waaw, Paco, waaw, woo na ma depuis les États-Unis, nee na ma ñëwal États-Unis, ñu ngi lay laajte. Nee na ma ñëwal, nee na ma ñëpp ñu ngi lay laajte. Moo géej, maa ngi lay nuyu bu baax. Modou Gueye héritage couture, maa ngi lay nuyu bu baax. Fat Si, la grande restauratrice, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fàttewuma kenn. Mamor, surtout Bay Bayar manel Koddu Ngoy bi mi nga depuis Columbus. Margot, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, fàttewuma kenn. Yéen leen nuyu baax. Ah waaw, di nuyu madame Mbaye.
Nuyu fi mu ne. Fatou Fa mu ngi lay nuyu Columbus, Ohio.
Fatou Fam.
Moom dalaa bëgg Fatou Fa.
Su la neexee nga ne ko Fatou Fam, su la neexee nga ne ko Fatou Fall, ndax Fall ji à l'époque c'était femme.
Waaw. Fatou Fa laa la wax de, Fatou Diouf la sant.
Diouf nga ne Fatou Fa.
Fa Fa.
J'ai pas compris.
Fatou Fa.
Fatou Fa.
Voilà, bu ci yokk ëmb bi.
Waaw, non, dama yaakaaroon femme nga wax.
Dindil ma bi. Non, Fa rek laa wax, Fa.
Waaw, d'accord.
Wala waxal Fatou Diouf rek yow.
Waaw, d'accord, Fatou Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Borom Flush of Color.
Di la gërëm, di la sant bu baax a baax. Madame Mbaye, madame Mouhamed Mbaye. Négal après su ma waxee day yàq. Envoyé na ma sax benn vocal, am ku lay demander à ce que na tissu bi ñëw mu ñaw ko, n'est-ce pas? Benn vocal. Mi ngi tudd Pape Mbaye.
Mbaye.
Du Pape Mbaye mi sama doom ji tudd.
Pape Mbaye, voilà, moom la yaa Seyda.
Ah, kii, ah, Yaa Seyda moom lay tudd.
Bi ma lay woo keroog dafa fekk ay fan si club nekk fa ñu la sopp lool.
Waaw,
Mu ne ma tisi bi léegi léegi àndal ak père.
mu ñëw léegi.
Mu ñëw léegi.
Wallahi nii la ko waxee. Nii madame Mbaye daggal ma
Ñu ñëw ko.
Papa, yow yaay Sénégal, réew mi ñëpp la bëgg.
jasneer, daf ma daggal jasneer, daf ma daggal. Non, loolu moom ja ma madame Mbaye.
Pape Mbaye nee na.
Ah, madame Mbaye, madame Mbaye, gis nga madame Mbaye Sen TV.
Waaw kay, wi ma.
Madame Mbaye Sen TV.
Nee na bul jox kenn tisi bi, Pambaay. Nee na ngeen ko Addee Serigne Touba, moom ci boppam moo la koy ñawal.
Pambaay mu ne ma jox ko. Waaw, yow tam def nga jëf ju rëy, ndax barki démb jox nan la kol gu rëy, ab sang def jox la ko.
Waaw.
Mu rafet lool, nga ñëw ëlbatiku joxewaat ko addiyee Sëñ Touba.
Wallaay.
Fii.
Wallaay, waaw. Cheikh Sarr.
Waaw, maa ngeeg ma lan lu war a ëpp sa juróom benn mbubu ah.
Benn ngi ci oto bi sax, indil naa la ko.
Am na boo indi, mi ngi ci oto bi.
Mbubb la, waaw.
Bon, waa déggal.
Waaw, mu ngi ci oto bi, boo paree ma jox la ko.
Non, kii est-ce que mën naa dékku loolu?
Ah, sama seex la nag.
Est-ce que benn mën naa dékku loolu?
Sama xarit la de.
Ah, papa Mbay si la, Mbay si la textile assiette, maa ngi lay nuyu baax, waa Caaroy géej yëpp, fàttewuma kenn, les imam, imam Ndari, imam Baye Mor, Khalifa Anne, fàttewuma la, Soña ma sœur, maa ngi lay fàttaliku, Ndey Dem Birane, fàttewuma kenn. Mbay Cissé bu Baye Mbër Ndiaye, maa ngi lay fàttaliku bu baax a baax a baax a baax.
Ngi neex rek ngay tàllal rek.
Khalil bi mu nekkee école Seydou Nourou Tall, Khalil na nga ko doon wax, mais à Thiaroye Modou Ndiaye lay dégg, le grand géomètre. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di leen sant bu baax a baax. Merci, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ay ci kontaan nañu bu baax a baax, Papa Fall. Dañuy kontaan chaque jour di la am ci suñu plateau. Kontaan nañu bu wér a wér a wér. Bonsoir Ben.
Bonsoir Safia.
L'ami de Père Mbaye Ngoné, tu vas bien?
Oui, il fait partie de mes meilleurs amis.
Ah, c'est mon ami quand même.
Ouais.
C'est mon ami moom. Kooku moom am na quoi, yàlla def na ko.
Yàlla def na Idée yi ñoo bokk rek, mais
Waaw, idée yi moom du mën a bokk. Ba ñuy sàngoo suuf, xam naa idée yi du mën a bokk quoi.
Ouais. C'est normal.
C'est normal quoi. Waaw, di nuyu ñi si plateau bi ñëpp, di nuyu sama sister Alima, di nuyu Mohamed, di nuyu beneen Mohamed ba fële tamit, ñi nga xam ne moom dañuy wettali si grand plateau bi. Et puis di souhaite, di wax Happy Mother's Day jigéenu àdduna bi yëpp, parce que aux États-Unis Happy Mother's Day bi tey la. Di leen koy souhaiter.
Fête des mères États-Unis tey la.
En fête des mères États-Unis.
Moo tax mu ne Happy Mother Day. Dëkk bi moo neex. Yow kii dafa neex.
Waxu leen de, jigéenu États-Unis la wax.
Moo ma jaaxal.
Waaw, mais parce que foofu
Jigéen ñi réew mi nag, yéen maa ngi leen di tàllal loxo, di leen nuyu bu baax.
Doy waar rek.
Jàmbaar yi fàkk tëdd
Mais parce que
Dafa doy waar
jàmbaar yi fàkk tëdd jigéen ñi waa réew mi fii.
parce que fête des mères Fête des mères niñ koy dafa naan États-Unis fête des mères tey la.
Waaw, man fii laa xam. Waaw,
Fii ak France ñoo bokk, du tey. Moo tax ma ne jigéen ñi nekk États-Unis, ñi fa nekk ñëpp Happy Mother's Day.
Man nag bis bu nekk réew mi. Réew mi rawatina Sénégal, jigéen ñi Sénégal, yàlla na ngeen gudd fan ci barke Borom Touba.
Waaw, mais yow su may nuyoo sax da nga may bloqué quoi.
Amiin papa.
Waaw, yàlla na ngeen taxaw ci barke Borom Touba, yéen jigéen ñi Sénégal. Aywa, dama yaa ngi jigéen ñi Amérique.
Continuer, loolu laa wax.
Mbay ci say oom. Ah, am déet.
Mu ne happy lan? Lu mu wax, happy lan?
Dama ko mën a làkk. Nga ne appel.
Et puis di nuyu sama famille.
Kii dafa doy waar de.
Di nuyu maman Fifi, di nuyu Tuuti, di nuyu maman Lisa.
Jigéen ñi Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ak Njàmbur.
Et puis di nuyu tamit sama second family.
Jolof. Waalo.
Waa Zero Stress, ñoom DJ Eric, ñoom DJ Eric Barbosa ak tout team bi yëpp.
Zero Stress.
Ba pare di nuyu sama benn sœur bu ñuy wax Natou Sow ak Fat Cissé, sama benn sœur la tamit bu baax boo xam ne daf ma bëggal boppam.
Ndeysaan.
Et puis di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Ñu nekk ci hôpitaux yu feebar, yal na leen Yàlla may tan. Et puis yal nañu Yàlla may ñu célébrer Korité bi ci jàmm, jullindoo ko, ñaanandoo, Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla may ñu nawet bu naat. Merci.
Merci beaucoup Ben Benoît. Bonsoir Mohamed.
Bonsoir à toi Safia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suma ndijaay, suma papa, suma lépp, papa Mbaye Mangone, di la ziar bu baax a baax.
Ahmed Diop,
Di ziar Alima, coach Moussa, moom itam sama frère, sama frère Benoît, moom itam ñu bokk lu bëri, niroo lu bëri. Sophie, ñu ngi lay encouragé ci liggéey bi. Vraiment am na solo, du ñu dañ di ko wax. Donc waaw, góor moom yàqul dara, nekk ci rek dina baax. Mohamed, yow itam kor madame Mbaye, bëgg lool madame Mbaye, maa ngi lay ziar. Papa madame Mbaye itam ñu ngi koy nuyu baax a baax, ndax teraanga yi bëri na. Prosper, mon ami, mon frère Maya, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Plateau bi tey yaa ñu
ne leen di nuyu ku nekk rek. Man daal jaaxal.
Non, mais xam nga lu tax? Parce que dañoo nekk ay da nga nekk ay nit yu am solo.
Bi tuddee coach Moussa laay soog.
Déedéet, man dama jommi yow, man mi xamee ma ko woon, xaaral ma
Man maa barke borom Tuubaa xamee ma ko
Non Safia, boo gisee ñuy nuyoo, xam nga man une semaine ba une semaine laay gisee ak ñoom, te ñoom ñëpp samay xarit lañ, wax dëgg Yàlla. Te it danoo bokk ci dispositif bi, doon ñu am solo, ndax li ñu fi waxtaanee saa su ne. Ñu fi génn Waaw.
Nee na. Xanaa sànq gisante woo leen ci couloir.
Déedéet, gisante wuñu.
Sonn yow.
Maa ngi woon rédaction. Damaa nekkoon rédaction, léegi wàcc fekk leen fii, xam nga.
Lii laay dund yow.
Donc il faut que ñu nuyoo tamit, xam nga nag jikko Sénégal la.
Waaw, ci
Kenn mënu koo dindi.
Ki dàq nuyoo Sénégal mi ngi fi taxaw te duñ ko wax dara.
Waaw, ah, man moo ma jaaxal. Bàyyi leen ñuy nuyu suñu am di jàmm yi.
Takkal moom sax da koy nuyu.
Ayca, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp ñuy màggal tey guddig Laylatul Xadri. Safia, jërëjëf.
Ay ca jërëjëf.
Man jasneer yombuma.
Daal yi nga xam ne mi ngi jóge ba Las Vegas.
Papa, fi mu ne nag Fi mu ne nag lépp yomb na la nag papa, lépp yomb na la.
Waaw.
Man kay loolu laa bëggoon a wax.
Fi mu ne moom lépp yomb na la.
Ñi ma koy jox Ndax ma balin.
Déedéet.
Ñi ma koy jox.
Déedéet.
Modou Gueye héritage moom moo géej ca États-Unis, Las Vegas.
Moo géet nag ne ko un mois yaa ngi def grand plateau. Bu paree ak président Bougane Gueye, ñu yóbbu la Amérique nga noppalu.
Moo géej. Wuy Alima Ndione.
Muy sa congé. Ah waaw, moo géet moo ak Modou Gueye héritage ak président Bougane Gueye.
Waaw.
Un mois yaa ngi def grand plateau. Bu jeexee nañ la yóbbu Amérique nga noppalu.
Damaa war a dem États-Unis.
Voilà.
Damaa war a dem États-Unis.
Voilà.
Ah nga ne.
Papa, ñii bu leen di déglu.
Dama koy déglu li ma wax, dama koy déglu, waxal ci kaw.
Bu demee Amérique ba ñëw.
Non, 4-4 bi 4-4 bi moom.
Non, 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 ah.
États-Unis bëgg fa dem.
Doo bàyyi jàmbur, waxal.
Yow laay waxal.
4-4 bi moom.
Waaw.
Maa taxaw.
Waaw.
Nga taxaw.
Waaw.
Bugaan taxaw.
Waaw.
Bugaan wax ci gémmiñam may dégg.
Kaja taxaw.
Waaw.
Ni père dinaa la jox 4-4, loolu moom fekkee naa ko.
Waaw, ah, su ma ko jotoon balaa.
Te Birahim ngeen maam góor lu mu wax def ko.
Lu mu diggee def ko Lu mu diggee def ko.
Birahim lu mu wax def ko. Léegi la ma romb fii. Moom ak Diop. Waaw.
Waaw, loolu moom Bi mu koy wax sama kanam la.
la ma romb fii.
Instant Sa 4-4 taxaw léegi instant
Aca ñu doxal.
Ndeysaan.
Xalaatal leneen.
Li ma jooyloo mooy tey dama koy suivre, ndekete dafa am lu mu bind. Journaliste bi ko invité laaj ko ne ko yow yaa ko bind wala diwa ko bind? Mu ne ko demal laaj diw.
Ndeysaan.
Diw bind ko, man maa ko bind. Lii ma bind, chauffeur bi bind na ci, apprenti bi bind na ci, jaaykatu ndox bi bind na ci, baykat ba nekk ci ñaay bi diggante Mboro bind nañ ko. Lan moo tax mënoo maa gëm? Ñu dem ba ci biir wax, mu ne ko journaliste, mu ne ko waaw, journaliste nga, wax nga jàng waaye jàngoo wutum xaalis. Wax na ko dëgg. Waaw, journaliste, ndax xam nga buggaan ne jàng na wax ba pare jàng Waaw, mais loolu la nag bénéficier kële.
Jàng wutum xaalis. Dëgg la.
Damaa yuuxu fi ma tëdd, damaa yuuxu. Kii dafa jàng wax rek yem ci, waaye kii dafa jàng wax ba pare jàng wutum xaalis. Waaw, chef d'entreprise la.
Dëgg la, papa. D'accord, kontaan nañu bu baax. Mohamed.
Niveau Les niveaux ne sont pas les mêmes.
Wallaay du benn.
Waaw.
Kontaan nañu bu baax a baax. Bonsoir
Kii dafa jàng wax journaliste ba pare jàng lu muy wutee xaalis.
Bonsoir Sow.
Comment vas-tu?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ay ci kontaan.
Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi, di profito di jaale toute la famille Guèye Marie, ndax sama maam Aimé daf fi wàññeeku, ci yoon bi laa ko yëgee. Donc maa ngi jaale toute la famille Guèye Marie ci naqar bi nga xam ne ñoo ko bokk. Di nuyu waa Diaspo Support, di nuyu ku tudd Binet Diak, parce que Sophie waxoon naa leen ko bee passé, dafa am ñoo xamante ni dañuy nekk à l'extérieur di dajale lu ñu mën ak lu ñu mënul di ko yónnee pour que ñun ñu mën ci def suñuy activité comme il se doit. Donc ñooñu amuñu seen fay, occasion yu mel nii la ñu mën a am pour remercier leen. Donc ñu ngi remercier waa Diaspo Support, rawatina Binet Diak mi nga xam ne eggali na ma yéene bi, ak képp rek koo xam ne yaa ngi soutenir l'association Les Racines de l'Espoir. Di fàttali ne ñi ngi jëm Korité, nañu def rek ci weeru koor bi, nañu bàyyiwaat xel ci famille yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla amuñu lu ñu nar a jullee, ñu jàppale leen ba ñëpp mën a julli ci jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Oustaz Mohamed, dama lay tëb, maa ngi ñëw ci yow léegi, ma dem ci Prosper Dieye. Noo def? Noo maa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, madame Diallo.
Sa jaune baax na nag, Dieye.
Merci beaucoup. Di santaat Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di wax rek ne koor gi ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne li ci des bëreetul, donc mi ngi waaj di dem. Yàlla nañu Yàlla boole ci xaaj bi nga xam ne moom buy dem da leen fii bàyyi, bu déwénee dina ñëwaat. Yàlla nañu Yàlla boole ci xaaj bi nga xam ne bu déwénee bu ñëwaatee fekk leen fi, bu ànd ko tal ak fekke ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ko ñaanal jullit yëpp nag.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax Dieye Massamba. Bonsoir Maya.
Oui, bonsoir Sophie.
Ça va?
Ça va. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma fekk ci plateau bi yëpp. Donc di kontaan di fi teewaat encore une fois, di def benn nuyoo bu spécial à la petite sœur à ma mère Nafi, madame Diallo, yaayu Medina ak Aminata. Donc di la wax ne la que ta famille t'adore énormément. Donc salaamaaleykum. Voilà.
Waaleykum salaam. Ay ci kontaan nañu bu baax a baax si yow Maya. Bonsoir coach.
Sophia.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Coach, sañse nga de.
Merci beaucoup.
Père sax xàmmeewu la woon.
Si élégance moo fi jaar.
Ah, élégance yàq na la de.
Si élégance.
C'est joli.
Nekk usine benn tali moo fi jaar.
Très joli, macha Allah.
Jërëjëf.
Ay ca kontaan nañ, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi.
Maa ngi am contentement ak mbégte bu mag di ñëwaat ci, du ma wax émission wala plateau, mais assemblée laay wax, di jox nuyoo bi sunu papa Père Mengone mu jàllale ko ñëpp. Di nuyu chers téléspectateurs de la chaîne leader ñi nga xam ne ñu ngi câblé, connecté, scotché ci Sen TV, di leen féliciter encore parce que numéro 1 yombul liggéey bi.
Ay mbokk bu ñu jëmee teen bokk laxasooy gocc, nii rek lay mën a demee. Liggéey ngeen liggéey bu mucc ayib ci wàllu diine, ci wàllu éducation, ci wàllu social ak lépp, moo waral ñuy am contentement ak mbégte di ñëw fii. Di sant bu baax njabootu sunu sëriñ nafaatallahi bi barakaati Cheikh Aboubacar Sy, Serigne Babacar Sy, ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu bu baax suma soxna yi bu baax, di nuyu suma njaboot, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jàmm yàgg ci réew mi.
Ay ci jërëjëf bu baax a baax Moussa. Ah loola. Bàyyi leen jàmbur bi, bu leen ko catu.
Mais day laajte Sofia. Day laaj xamu
Dañ laa bëgg a catu de.
Waaw, man du ma yow.
Waaw.
Lan la ñaata?
Ah non, da ngay ragal. Maa ngi nuyu soxna yi ñuy wax kii rek nga ne ñaata. Loolu du dara.
Maa ngi nuyu soxna yi nga wax.
Maa ngi nuyu soxna yi laa wax nga tiit.
Non, dama ne ñett nga wax.
Waaw, ma ne maa ngi nuyu soxna yi nga tiit wala da nga ko gëmu?
Mu ne non, bu wax ñett yi dëgg la.
Ah, si, gëm naa ko kay.
Gëmuloo ko de.
Eh oh, coach di la napp naa la, gëmaloo ko de.
Non, li wax dëgg la. Benoît nag di Jóob la, mais kii njóobeen photocopie la, fit bi day maas.
Donc sondage Qatar 2020 Positionné et Sen TV, Zik FM ñu nekk ci première place bi.
Sama boy dama leen faade. Dama rakk yi.
Donc yaay kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu bàyyi ñu ci kanam ba ci kanam a kanam a kanam, incha Allah. Oustaz Mohamed, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, ma bàyyi la ak Alima.
Mu ngi noonu. Law naasabat qadruhu ayatuhu iza man ahyasmuhu xiina yudaa daari sarimami ina anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matla'il fajri. Alima sa góor googu ca Tiwaawan, Malick Fawad, bisu tey bii ci la ko nattoon. Bi ko ko laajee, dafa ni laylatul xadri ñëw na ci saar wi ñetti yoon. Boo ko calculé daf lay jox juróom-ñeenti xaraf, 3 fois 9 27. Cheikh Seydil Hadji Malick jàpp fa laylatul xadri, ndax moom ci sekker lay dox. Téere yi yëpp yi ci ëpp daal di ko ci jàpp bisu tey bii nga xam ni bari na ngëne li ci nekk. Am na ñaan yoo xam ni war nañ ko ci mën a ñaan, Yàlla daal di ñu ci jéggal sunu ay bàkkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni man yaqum, ku teewe laylatul xadri, guddik laylatul xadri, imaanan diggam waxti saaban di toroxlu, xufira lahu, Yàlla daf lay jéggal maa taqaddama li weesu min zan bi ci ay bàkkaar ak lan wa maa taqar ak lii ñëw. Kon guddi gaa ngoog, Yàlla nañu ci Yàlla defal yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa ñi ci plateau bi yëpp. Père mu la nuyoo, nuyu naa ni ko Sofia waxee ñi ci plateau bi yëpp. Nuyu bàyyi Serigne Fallou mi nga xamante ni moom la ñu dalal itam, mu nekk jàmbaru ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sofi, tey moom waa Géejawaay ñu ngi may xaar, waa mbedd mag ñu ngi may xaar. Bu la neexee nga téye ma ba minuit, bu la neexee nga téye ma ba une heure, ma daal di dem fekki leen. Ay ca alima ñu doxal.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed Mbaye. Ah, mu ngoog, dañu koy wax leelatul xadri, guddi gi gën ci guddi yi, wax na ko Malick Fawad, borom bi jaaw bu rafet bi, bés ni tey la ko jàppoon. Lu ñu mboolem lu ñu ci ñaan, yal na Yàlla suñu borom nangul ñu ko ak fu waay mënti nekk te mu doon ngëneel. Ah, ñu yàgg koo teewee at yu bëree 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 bëri. Safia, bala ñoo dellu ñëw ci thème bi, Oustaz, ñu bàyyi la ak gan gi tey mu bégal ñu ci Serigne Bamba ki xasidaam ba xol yëpp féex.
Mu ngi noonu, dafa bokk ci magi murid yi nga xam ne yaru nanu, jàmbaar lañu itam. Li sëriñ bi bind am na lu ñu ci jox ñoom itte ak farlu. Ousmane Dramé Casamance, maa ngi lay nuyu, nuyul ma famille bu baax a baax. Baye Fall, ay ca yow la ñuy déglu.